Moom nitu dëgg la boo xamante ne day tranché ci li nga xamante ne mooy la vision des faits ak la réalité des faits. Moom nee na réew mi, les donneurs d'ordre ci seen wàllu bopp dañ leen war a woo, force de défense et de sécurité, ñu déglu te leen, ñu déglu leen. Waaye tamit Macky Sall ci boppam, bu ko affaire bi incriminé, ñu woo ko dindi li nga xamante ne, je sais pas, haute trahison lay junj foofu, je sais pas. Mais naka nga ko jàngatee? Est-ce que Macky Sall tamit li doon xew amu ci une responsabilité boo xamante ne dafa war a ñëw jóge fam ne ñëw ñu déglu ko ci mbir mi, nan na mu demee exactement?
Macky de moomatuñ ko. Macky moom international ñoo ko moom fi mu ne nii. Xanaa ñu tàggul leen rek si njekk, xëy na ñu jotaat ci moom. Alors Seydi Gassama dañ ko koy nangul. Moom farul fenn, xalaatam la wax. Waaye gis nga Sénégal actuellement métti na métti boo xamante ne ñii bu ñu bëggoon régler loi bii, fa la ñuy njëkkee. Gis nga réduction des comptes, lii moo ko ëpp njëriñ. Parce que lii ay bakkan na ci la dañ ci ñàkk ay bakkan. Nekk ay jeunes. Te du benn du ñaar, 80 et quelques. C'est beaucoup. Kon lii moo leen waroon gën a yitteel. Xaalis benn papier bu ndaw la nii.
Mais ban xaalis Daa am xaalis ci biir, daa am koppar.
bi tax ñuy reyante? Réduction des comptes boo ko déggee mooy dafa luubal alalu réew mi, dafa détourner deniers publics, loolu la. Du loolu? Voilà, léegi nag bakkan a gën a foor loolu. Ñoom dañoo waroon toog rek Jomaay ne ah, te ñoom dañoo toog kat dindi assemblée bi fi nekkoon, indi seen bos. Kon nag dañ ko waroon dindi, ñi dem wuy wuy ji. Mais man la question que je me pose, pourquoi ñoom ñaar ñu dem wuti non-lieu?
Ah ouais.
Est-ce que doog ci wuti wala dañ, est-ce que ñoom ñoo ko sàkku? C'est la grande question.
Bu ñu leen ko joxoon sax dañuy naan bugguma. Ñun bugguñu.
Ah mais bu ñu nee bëgguñu te manifestation yi nii nii Pape Abdoulaye Touré bëgg ku ko setal, Sonko tamit noonu la bëggee ku ko setal, n'est-ce pas?
Kon nag dafa waroon bañ non-lieu bi. Cheikh dafa waroon bañ. Loolooy logique bi.
Il n'a qu'à se livrer à la justice, moo gën a yomb.
Kii mu ngi naan Sidi Gassama nee na ñu commencé ko fu mu war a commencé. Aïcha, nañ ci dem.
Ok.
Ñii duñu laal loi bi. Ñi ci dee, yal na leen Yàlla jéggal. Ñi ci yàqule, yal na leen Yàlla may xolu muñ. Jamais au plus grand, je défie quiconque. Duñu laal loi bi. Ñii am nañ lu leen doy sëkk. Te en parlant de Macky Sall, Cheikh, ñun ñooy nekk fii di wax. Gis nga lu xewoon kër Macky Sall fee, waxtaan bu 2 heures du matin ba. Diomaye fekkee ko, Sonko fekkee ko, Macky fekkee ko. Xam nga ñun fekkee wuñ ko. Ñoom duñu toog di wax. Ndax lañ fa waxtaanee ñoom ñett képp a ko xam ak Yàlla suñu borom. Ak ki génnoon wax ni que bokkoon na ci délégation bi demoon kër Macky. Xam nga Sonko dafa génn prison ne waxtaan am na. Juboo nañ ci ñetti ponk, juboowuñ ci ñetti ponk. Mais est-ce que joxe na ponk yi ñu juboo ak yi ñu juboowut? Te yow bu
Yiñ juboowul la joxe.
Je sais pas. En tout cas waxtaan am na. Du waxtaan am na rek te fekkewuñu waxtaan bi. Beneen bi ci topp, Cheikh. Gis nga Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Diomaye xam nañ li xew. Ñun ñooy attardé wu ak ñi nga xamante ne ñoo faral Pastef naan Macky Sall lee, Macky Sall lee. Diomaye bi ñu ko laajee barki démb la mu ci tontu leer na. Diomaye xalaatul naan nañ jëli Macky Sall indi ko haute trahison.
Pourquoi pas bu fekkee dafa def bu dee dafa def
Non, dama lay wax waxtaan bi la, waxtaan bi la. Waxtaan bi la, li xew ci waxtaan bi la xamuñu.
Mais waxtaan bi, nit ñi dañuy wax waxtaan bi, waxtaan bi.
Ousmane Sonko bu mu génnee Cheikh, Ousmane Sonko bu mu génnee lan la wax?
Mais kenn waxagul point ne lii. Lan la wax?
Dafa ni ndekete ñun dañoo juum concernant Macky Sall, cible bi Amadou Ba la.
Tout à fait.
Ndekete kookoo gën a bon. Lii la ñu wax. On s'est trompé. Sonko tàgg Macky Sall bi mu génnee prison di. Moo ñu ko wax di ne xale yi génnee leen seen bët ci Macky Sall, nañ jublu ci Amadou Ba.
Mu ne
Ne Amadou Ba da doon jël mu koy ne tegal.
Mu ne Amadou Ba mii kër la, loolu la waxoon de.
Yow sa DG mi nekk fii ci chaîne bi, yor bureau, di lijjanti bureau, nga koy mu ngi muy jël nga koy ne tegal muy teg. C'est pas logique.
Mënul ne.
C'est que xam nga lan la, notre PM daf ñu jàppee nit ñoo xamante ne on réfléchit pas. Pour moom c'est moom mooy réfléchir à notre place. Moo tax saa yu waxee réflexion am rek ñun dañ cee war a sóobu. Déedéet, am na ñoo xam ne Yàlla da leen may dañuy utiliser seen xelu bopp, te man dama ci bokk. Man Ousmane Sonko, wallahi azim, dama ko nawoon, dama ko yërëmoon bi ñu ko dàkkee impôt et domaine, parce que je me disais que père de famille la, xam nga yooyu. Mais dafa am yu fi xew yoo xamante ne boo utiliser sa xel, tu da ngay da ngay tu te poses des questions, et quand la personne se pose des questions, ce qui veut dire que mu ngi utiliser xelam. Doo demee xelu keneen. Bu fekkee xaji aji mii lu mu wax rek dama ko ciy topp, bu yàggee aji mi day ne kii sama xar la.
Ok, dafa am loo évoqué, nga ne ñu reddition des comptes
Loi bi ko moo ma ko ëppal solo.
Maa ngi ci ñëw, waaw, ci sa xalaat la, dama la koy nangul quoi, mais da nga ne réduction, donc réduction des comptes, nga ne maanaam tey dindi amnistie bi moo ko gën.
Ok.
Léegi nga dégg ne maanaam ñoo xamante ne dañuy dem ministère de la santé, jënd ay pot de fleurs. Lan ban liaison la am ak Covid? Muy benn. Deuxième bi, nga dégg 5 millions ci ay findi fer pour tribunal.
Cheikh, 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 xaaral, fi nga jëm xam naa ko.
Non, non, j'arrive. Baal ma daaneel, après am nga kàddu. Non, non, déglu rek.
Waa, ñëwal.
Maa ngi ñëw.
Ñëwal.
Nga gis maanaam tey li nga xamante ne alal bu alalu Sénégal bi nga xamante ne dañ ne maanaam ñi fi nekkoon dañ ko pasar pasare. Loolu est-ce que amut ñu faatu ci Covid bi ñoo xamante ne bakkan pour bakkan, kii daa dee ci manifestation, kii dee ci Covid?
Cheikh, dama bëgg Dama bëgg nga déglu ma li ma wax. Dama ni réduction des comptes kenn bañu ko. Mais dafa am loo xamante ne moo ñu gën a yitteel, mooy ñee tëdd bàmmeel, joxe seen bakkan ndax lan? Jëmm Ousmane Sonko. Looloo ëpp solo ñu régler situation boobu, jublu ci lii. Man lii laa wax. Bañu ma réduction des comptes de ci li ñu ne nii, te ñi nga xamante ne ñoo nekkoon APR sax dañ cee ànd, parce que loolu état bu ñëw da koy def. Loolu constat la boo xam ne def nañ ko. Mais dama ni am na priorité, mooy bakkan yi nga xamante ne hésité wuñu, tiituñu, ragaluñu ci joxe seen bakkan ba taxaw ne seen am na ñoo xamante ne dangay toog seen yaay yi ñoo nettali. Dama koy ne bul dem, mu ne ma carrément yaay damay dem. Ousmane Sonko tax na nit toog ci plateau ne sama yaay su ma yóndee Ousmane Sonko yóndee ma, damay bàyyi bu sama yaay dem bu Sonko. Ousmane Sonko tax na nit ne bu Sonko taxawoon sama jëkkër taxaw, damay bàyyi sama jëkkër ànd ak Sonko.
Mais loolu ñoom la, loolu sant est-ce que Sonko moo leen ko sant?
Dama lay wax le degré mbëggeel bi ñu am ci Ousmane Sonko. Am ñoo xamante ne ñàkk nañ ci bakkan. Xaalis. Damay ko xaalis ak bakkan kenn du ko comparer. Réduction des comptes bi nangu nañ ko, d'accord nañ ci, mais loi d'amnistie bi ñu lijjanti ko moo ñu gënaloon. Li Seydi Gassama wax nag, je suis tout à fait d'accord avec lui, mais ndax xam ne li mu wax nii c'est impossible, duñ ko régler.
Mais est-ce que amul raison? Sarkozy gis nañ ko, ñu ne loxoom dafa laale ci la li bokkoon ci li xewoon foofee ca diwaanu Libye, ba am na condamnation, je sais pas, 10 ans xaw ma définitive. De ce fait, est-ce que France war nañ ñoom ëpp maanaam fulla ci nu ñuy gérer état? Macky bu defee, est-ce que warut a mën a ñëw wuy si? Loolu la opposition bi gis.
Ankay. Ankay, mais dama ne la waxtaan dafa am.
Léegi waxtaan bi lan la exactement?
Cheikh, Macky bu muy dem, gisoo ko mu dem ba avion ba taxaw ne ñu nii bay bay.
Parce que Comme bépp président.
Boobu léegi ça fait 2 ans.
Le débat est clos.
Ok.
Loo dégg?
Ok.
Ñun ñuy toog ci plateau yi, Macky dafa war a ñëw, Macky dafa de ah dégg Diomaye wax si Sonko, da nga dégg mu wax si.
Assane Diouf nee na am na lu ñu teg ci taabalu Diomaye de, te day déggante président Diomaye.
Diomaye lan la wax fii? Am na lu may yegg Macky lu muy def ci suuf, du loolu la fi wax.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na, Cheikh.
Ok, jërëjëf Zeynab, ñu ngi ñëwaat ci yow. Aji, naka nga gisee kàddu Seydi Gassama bi nga xam ne dafa ne donneur de, j'ai du mal à prononcer le mot quoi. Ñi nga xamante ne dañuy joxe maanaam ndigal ngir ñaawteef, donneur d'ordre noonu la koy waxee. Na dem sax ba si Macky Sall, dem ba si force de l'ordre yi. Lii nag ab opposant waxul, keneen waxul, koo xam ne jengul day wax ci directive boo xamante ci la ne. Naka nga ko jàngatee exactement?
Selon toi, bien sûr. Selon toi, Seydi Gassama jéngul. Mais man je pense que Seydi Gassama bu toogee naan dañoo war a remonter jusqu'à Macky Sall. Si ñun nangu nañ de. Gis nga fii, tout le monde est d'accord que ne justice soit faite. Mais problème bi mooy ñi war a rendre justice, ñoom ils sont pas prêts pour rendre la justice. Lii mooy wax ji. Seydi Gassama li wax ni, man je pense que ci ñoom la ko war a njëkk ni leen abroger cette loi d'amnistie. Yéen ñëpp ngeen delluwaat.
Vraiment.
Bu ko defee, Macky Sall jëmoom bu jëree mu ñëw. Gis nga bu Sonko dellu woon ko so dem toog dañ ma àtte, Macky Sall day ñibbisi, nañ ni nañ leeral loolu moom, j'en suis sûr et certain.
Bu Sonko.
Bu Sonko demoon kaso, ak ñëpp ñoom ñoo demoon ñu dellu, ñoom ñëpp dañuy dellu kaso pour ñu leeral. Justice soit faite, ñu abroger cette loi d'amnistie. Macky Sall day ñibbi si waat, du bañ a ñëw ñu kon man tam dinaa leeral li nga xamante ni si moo xewoon. Mais wax ji mooy amuñu fu ñu toppee ki nga xamante ni moo di Macky Sall, parce que haute trahison, toujours je le dis, ma ni amul définition ci li nga xam ne suñu arsenal juridique, amul définition. Léegi kon naka lañ mën a def ba ko ci définir? Bu ñu bëggee tëggaat les lois, toujours je te dis que la loi ne rétroagit pas. Même bu ñu ko tëggaatee aussi tamit, loolu du appliquer le futur, du appliquer le passé, mais le futur moom la prendre en compte. Kon kay loolu je pense que yomb na. Seydi Gassama nag, pour son cas, man damaa jàpp ni il est justement animé par une haine viscérale envers Macky Sall. Noonu laa ko jàppee. Te déjà le combat de Seydi Gassama, son indignation est sélective. Pourquoi je te dis que c'est sélectif? Mooy que ni Abdou Nguer, Badara Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen, depuis 6 mois ñoom laa Diop ñu ci kaso bi, dégguñu ko mu bind ci comme Alioune Tine ni mu ko defee parfois, gisuñu ko mu wax ci, te moom moo yor Amnesty International di xeex sàmm di sàmm ak yelleefu doomu aadama. Léegi lu tax Seydi Gassama bu ko toog ba heure bi ñuy wax waxu Ñuy wax waxu poursuite judiciaire ak naa nga mag naa muy doo génn naan nañ topp Macky Sall. En plus, Seydi Gassama moom, ban problème la am ak Macky Sall? Justement, c'est la question que je me pose, parce que barki dem fii la fi génn di wax ni Macky Sall, il est totalement disqualifié ci li nga xamante ni moo nekk peut-être benn ndombo tànk bu mu war a am, que soit mu nekk national, que soit mu nekk international. Mais léegi yow, en tant que quelqu'un boo xamante ni tu défends les droits de l'homme, en tant que quelqu'un boo xamante yow nee nga, yow Cheikh, selon yow nee nga Seydi Gassama faru fenn, Sénégal la faral. Seydi Gassama, man damaa gëm Seydi Gassama bëggul Sénégal, ndax bu bëggoon Sénégal moom dina bokk ci ñi njëkk a porter la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Loolu rek doy na pour disqualifier Seydi Gassama ci ñi nga xamante ne si dañoo bëgg Sénégal. Bi topp mooy gis nga topp Macky Sall, topp waa kër Macky Sall yëpp ci ay caaxaan la. Tout ça, c'est des contre-feux pour pour détourner justement le regard des Sénégalais vis-à-vis les urgences actuelles ñu ngi koy dund.
détourner l'attention. Kese.
Dégg ñu la Sénélec affaire woyofal bi léegi di sa la tudd, ceeb bi léegi dafa gën a cher, nanga mag naam dafa gën a cher. Léegi pour bëgg Sénégal justement bu ñu occupé wu ci li nga xamante ne moo nekk léegi ci jafe-jafe yi, moo tax ñu bëgg a indi benn contre-feu. Le contre-feu de Ngoné Saliou gis nañ ko, tout ça des dérapages, entre autres ay mbir Taïf la gis nañ ko. Ñu dikkaat indil ñu dossier les 80 morts, neen dañuy def ay enquête yoo xamante ne ñoom leer nañ du mujj fenn, parce que justement ils sont pas nourris par une volonté de dire la justice, ndax ñoom xam nañ ni les principaux responsables li nga moo xew ñoom la, dañoo yëpp Macky Sall rek, mais ñoom kenn ëpp leen ci responsabilité.
Macky Sall ñaaw yaay.
Parce que ñoom ñoo woote gatsa gatsa, ñoo woote mortal combat, ñoo woote un combat de gladiateur. Fii la ñu fekk moo sol kàggulam taxaw fii ci digg ñi def ko di def xaw ma caravane de la liberté, xaw ma Macky Sall dina ma rey baa ma rey, mais ku fi def loolu lépp instruction. Mais gis nga lii li dal succès Masra, mais mënoon naa daal Ousmane Sonko, gars yi dañu ko cru à 25 ans de prison. 25 ans de prison par lan? Pour appel à l'insurrection. Macky Sall mënut woon def loolu Ousmane Sonko ngeen yaakaar? Pourtant akamu koo mënoon, mais il ne l'a pas fait. Te la pour vous dire justement grandeur bi nga xamante ni Macky Sall am na ko, wala yërmande bi, si le mot n'est pas de trop pour ñi nga xam ñoom ñooy déglu, mooy que ni moom bi mu waxee, bi ñu ko laaj lan moo tax nga ci élection yi, li mu wax mooy que ni bëggoon naa ñëpp bokk. Des élections inclusives et transparentes.
Ci waxtaan bi la woon.
Même si que ni moom bokkul, il a organisé des élections libres et transparentes, mais li mu bëggul mooy que ñëpp bokk, Khalifa bokk, kii Karim bokk, Sonko bokk.
Karim.
Pourtant c'était son souhait. Ak li ko fi Sonko def yëpp, Macky Sall bu ko neexoon mën naa def li ba ni Sonko du bokk. Et pourtant li gën a doy waar mooy que ni Sonko li ko teree sax bokk ci élection yi, ce n'est pas l'affaire d'Adji Sarr, mais li ko teree bokk mooy Mame Mbaye Niang, C'est pas l'affaire Adji Sarr.
C'est l'affaire Mame Mbaye Niang. Loolu foofu sénégalais yi xam ko.
Mais c'est le camp présidentiel, même bu fekkee Sonko, Ousmane, Macky taxul mu kii, mais ay militants Macky ñoo tax Ousmane Sonko demul élection.
Mame Mbaye Niang moo tax ñu écroué. Mais yoonu Macky
Nan ci naka? Non, non, non.
Ah, l'affaire Mame Mbaye Niang, n'est-ce pas? Moo Élégance républicaine fan lañ koy bàyyi?
Waaw, l'affaire Mame Mbaye Niang nu mu demee? Mais Cheikh, yow Cheikh, mais le Cheikh le
Mame Mbaye Niang ci yoonu Macky.
Affaire de diffamation, est-ce que war nañ toll aji foo xamante ne diffamation moo tax un leader incontestable d'Afrique ñu ne doo dem élection?
Mais loi moo ko wax.
Ku am fit. Woo presse ne maa ngi ak jumtukaay yi, maa ngi ak preuve yi.
Loi moo ko wax. Waaw.
Te moom waxul 1 milliard de 80, ñaata la wax? 29
milliards Prodac.
Ça, c'est de l'argent, Cheikh. Ñun yoruñu suñu nelaw doyut. Buñ ñu waxee aji mi daf ñu yore 2 milliards, danañ la ne woon ñu di tax nga fan foo ko teg. Te Ousmane Sonko, il fallait que mu xam ni c'est pas n'importe qui, Cheikh. Ousmane Sonko moo ëppoon daraja Macky Sall, te Macky Sall moo nekkoon président, mais Ousmane Sonko moo ko ëppoon lépp.
Tout à fait.
Ndax Sonko, Yàlla da koo tàccu woon.
Ah ouais.
Sonko bu yaa ngi fàttaliku bu mu génnee ne bañ a dugub la kiiwee. Xëdde keroog ku jaay bañ a dugub jar lañ.
Ñëpp a jënd.
Parce que Yàllaa ko mayoon loolu. Léegi ku Yàlla may loolu ba nit boo ko newee boo ko yóndee yaayam yóndi ko mu bàyyi bu yaayam dem bu yow nga xam ne Yàlla may la la daraja.
Man sax jënd naa boobu. Doon jàngi.
Léegi Ousmane Sonko, au lieu mu utiliser loolu positivement, mais dafa toog xool Mame Mbaye Niang ne kii dafa sàcc. Te moom yemul ci loolu kese de, dafa ni yor na preuve yi. Man, c'est ce qui me pose problème.
Mais léegi gisoo ci moom preuve?
Bu amoon preuve.
Non, récemment def na sortie, récemment gis nga sortem bi. Mu ne document baa ngi en tant que premier ministre.
Ban sortie? Cheikh, xam nga lan la? Dama lay wax. Gis nga, dañuy informer. Il faut donner l'information juste et vraie.
Non, je t'ai donné les faits. Non, déglul, déglul tamit.
Tout à fait.
Man tamit.
Non, dama lay expliquer.
Non, je t'ai dit un fait, déglul. Man tamit j'ai pas inventé. Dama la ne en tant que une voix potentielle doon premier ministre, moom moo génne, ñëpp toog, àdduna bi yëpp di ko seetaan, mu yëkkati ne rapport baa ngi. Foofu loolu laay jàpp.
Rapport yooyu bu ko yoroon.
Loolu laay jàpp.
Ah, Cour suprême ñi fa nekk, ñooñu du ñu caaxaan de. Cheikh.
Ah, non, non.
Rabat d'arrêt bi, dañ koo daan. Preuve yooyu mu wane noonu ci sortie boobu, bu fekkoon waa Cour suprême jot nañ ci, mu nekk dëgg, mu nekk ay preuve yoo xamante ne c'est irrévi, maanaam nu kenn mënatu cee laam-laame. Ousmane Sonko dañ koy jox dëgg.
Palpable, bien sûr.
Mame Mbaye Niang moomul ñi fa nekk.
Tout à fait.
Ñooñu, ils sont indépendants.
Tout Tout à fait.
Xooluñu Sonko, xooluñu Diomaye, faalewuñu Macky Sall.
Tout à fait.
Mais dañ ko daan ñetti yoon.
Mais yow yow lim gëmoo li mu wax ne daa yor rapport.
Lan? Mais bu ko yoroon ba.
Bu dee li mu wax amul. Mais pourquoi pas pour la deuxième fois Mame Mbaye Niang porté wu ko plainte? Parce que dafa def kon ñaari diffamation, bu 2021 bu 2025. Moom moo ko waxaat ne affaire baa ngi, moom moo ko wax.
Waaw, mais na ko yóbbu. Moo ne am na preuve kay, na ko yóbbu.
Mame Mbaye Niang du Mame Mbaye Niang la koy woon.
Non, nee na le temps venu dina ko lancer, loolu la wax.
Déet, mais na yóbbu les preuves. Déglu rek, moom moo ñu wax fii mu ni l'active évocable.
Ñun ci li ñu mën a fiyewu mooy li cour suprême joxe.
Tout à fait.
Te cour suprême dafa wax ni Ousmane Sonko a diffamé te dafa war a fay 200 millions wu jàmbur. Ñun ci lii lañ mën a sukkandiku.
Ah ouais.
Sonko preuve am man mënuma ci attardé wu, Cheikh, te yow mii preuve yi mu wane noonu.
Ah, man de gëm naa ko.
Billaay boo ci attardé woo juum.
Man kay su ma sañoon aji, su ma sañoon sama premier ministre lu mu wax, bu dee la ñuul la te mu weex sax, dama koy gëm parce que tamit ñun
Waaw.
Sonko six mille
Waaw, léegi
moom moo fi ne.
si ma xalal Aliou Sall suñu 600 000 yi fu mu toll?
léegi Cheikh. Ah ouais.
De.
Cheikh yaa ngi fi, maa ngi fi. Fu mu toll?
94 Mamour Diallo.
Pétrole bi kañ lañ ko commencé jaay? Bi ñu toogee ñoom. Waxutoon ni Macky jaay na ko, Cheikh. Non, il faut ñuy waxtaan wax dëgg.
Tout à fait.
Ousmane Sonko lu mu fi mës a wax yépp, Aliou Sall dafa toog ca 2STV teg kaamilam, ñu nekk ay jullit, waat ne lañ koy jiiñ bu dee moo ko def. Sonko bañ ko newee waatal def na defoo, dafa ni la main sur le cœur. Ñun ay jullit lañ, kaamil ba lañu am.
Tout à fait.
600 millions si suñu Aliou Sall suul gaz du ko teree neex. Animu fan la mujj? Karim Xrum Xax démb toogul di baalu ak. Sonko ñaata la fi jiiñ?
Ahmed Aïdara war naa bokk ñu baalu àq de.
Est-ce que ñu mu jiiñ yëpp yow am nga ci yow Cheikh sa aqulaay taalaa mën nga toog ne Sonko mii lu mu waxoon ci kii preuve yaa ngi nii te suñu premier ministre la, mais bu fekkoon ci pays bu normal Sonko du jiite Zeyna bay jiite toute une nation.
Waaye du bokk ci gouvernement, il ne serait pas dans un gouvernement.
Pourquoi pas?
Pourquoi pas?
Non, li may wax chaque jour, Ousmane Sonko ah lu mënti xew, dama la ne moom bu waxee ne lii la, xam nga tey ca ñamuy tuumaal yépp, à part Mame Mbaye Niang, kan moo ko ci yóbbu kaso?
Kan?
Kan moo ci koy yóbbu kaso?
D'accord.
C'est une question.
Aliou Sall Yàllaa leen atte.
Waaw, mais pourquoi bu fekkee ne daf ko diffamé, na ko porte plainte.
Portewul plainte de.
Waaw, léegi Cheikh.
Moom dafa waat ci Yàlla, bàyyee ko Yàlla.
Léegi Cheikh.
Pétrole ba ñoom bu ñu toogee la ñuy soog a génne suñu première baril.
Ok.
Loolu weddi gis bokk ci, Cheikh.
Ok, aji da nga intervenir loo da nga partager lii Zeyna wax ou bien parce que Ousmane Sonko tamit kilifa la, xanaa ñemewut génn ñëpp bi seetaan mu ne rapport baa ngi te moo ko wax, moom moo ko wax.
Bachir Fo non ara Bachir Fofana récemment lan lañ ko tëjee? Diffamation, ñu ne dafa diffamé El Malick Ndiaye.
Diffusion de fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle.
Léegi loolu nekkuloon diffamation.
Waa sa Bachir ah bu diffusion de fausse nouvelle
Diffusion de fausse nouvelle.
Waaw.
sorantewul ak diffamation di.
Waaw.
Diffamation mooy nga wax lu amul.
Waaw.
Diffusion de fausse nouvelle mooy nga joxe une information bu amul.
Tout à fait.
Te ba tey indiwuñu la bonne nouvelle. Léegi Bachir Fofana ak Sonko dafa am sénégalais bu gën beneen sénégalais bi.
Non, gisaguñ. Non, non, je ne crois pas.
Cheikh.
Bonne nouvelle de sur Bassirou Fofana.
Bachir est plus légitime.
Ma ne Bachir lu mu wax ba tey El Malick Ndiaye joxuñu la bonne information.
Comment? Ok. Ok. Xam nga li nga wax aji daf ko mos a wax te dem ci ñëwaat keroog fii nga toog nga ne Bassirou Fofana ba tey joxaguñ ñu bonne nouvelle.
Waaw.
Te génn na de.
Est-ce que état ci information bi mu am, ñoom ñu ngi jënd ay oto pareegul, est-ce que dañuy nekk fii di génne ay document naan bonne nouvelle baa ngi tamit? Est-ce que loolu xel nangu na ko?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ça coûte rien.
Mënoon nañ ne wax la bonne nouvelle parce que mën na jàpp Bachir ni ko jàpp ne ko nipp yëpp ko ci kese ba noppi presque quelques jours, presque un mois ba pare ñu génn joxuñu la bonne nouvelle. Gis nga, si on était dans un état sérieux, El Malick balaa Bachir Fofana di génn dina taxaw wax ko ni ko lii moo nekk la bonne nouvelle, lii moo doon dëgg. Mais nag comme ñoom jub jubal jubbanti gi ñu ci ëpp ci ñoom jubuñu. Là aussi on peut le comprendre parce que tamit sa jub jubal jubbanti, ce n'est pas la définition de Pastef. Dañ koy wax rek ay kàddu te dañ koy mbubboo. Mais revenant ci lii nga moom ngay wax naan ay documents ak ay rapport Ousmane Sonko. Fii la Momo Cissé toog mooy la Ousmane Sonko amul benn rapport.
Moom.
Momo Cissé fii la toog wax la ko amul benn rapport. Te pas rapport bi mu wax sax, maanaam pré rapport ak rapport du ñu bokk, ndax pré rapport àggagul, foog ñu bàyyi ba mu àgg ba xam moom moo def wala deful. Alors que moom ki ko jox les documents moom moo ko induire en erreur. Léegi nag comme yow da nga tàmm ñu lay jox ay xibaar nga dikk rek fësal ko pour dire des révélations, toutes des révélations explosives, bu ko defee ñu gëm la. Lii ci la amee popularité. Ousmane Sonko ay révélation lii moo tax li muy def di génn fësal ay secret moo tax ñu jëlee ko impôt et domaine. Xam nga bu doon rek comme un fonctionnaire sérieux kenn du ko génne impôt et domaine. Mais fu la fekkee nga bu ko génne ay mbóot, gën a génn ba ko génne ay secret état lii ak lii moo def. Gis nga, si on parle de l'état, ce sont les secrets qui font justement le charme de l'état et le charme justement d'une belle démocratie. Loolu noonu man damaa foog ni ñi nekk ñi yor suñu nguur gi dañ ko bàyyiwul xel ci loolu. Bu ñu xoolee documents yi Ousmane Sonko bi rek keroog mu ni sama avocat dinaa leen activer. Ba léegi da nga gis avocat Ousmane Sonko bu ñu activer. Boo gisee wax ma boo déggee mu bay ban temps venu lu mu wax mu ni d'ici demain ou après demain dina
Mais le temps venu peut-être dans l'avenir.
Cheikh Sana Mbaye le républicain, Cheikh nee na daf la fan quoi.
Non, c'est que.
Cheikh, dañuy manipuler, mais doo ñu manipuler.
Non, c'est pas une manipulation.
Non, fii Fii tey doo fi naanee ñeex, déglu rek.
Waaw, ok.
Tey doo fi naanee ñeex.
Ok, yaa moom kàddu gi, ok, baax na.
Léegi moom mu ni dans une semaine wala dans quelques jours dina activer son avocat. Bu ko defee ñoom dinañ yóbbu les dossiers. Mu bu ko defee ñu xam ni moom li ñuy wax dëgg la, il a les preuves. Ndekete man, à ma grande surprise, bu ma gisee xale yi yóbbu affaire yi vérifier ko, ñu gis ci ordre du jour, man je tremble. Ousmane Sonko ni mu doon trembler bu FMI ne je félicite Sénégal, man noonu laa doon trembler justement. Je vous dis la vérité, mais mënuma comprendre un homme d'État, le premier ministre du Sénégal, toog wax ay waxam ba doog toujours boobu la waxoon day def plan de redressement. Pourtant je pense que bu dee dëgg rek moo ko ñor, avant muy def ce plan de redressement là, waroon naa mën a yóbbu li nga xamante moo nekk les preuves yi mu tuumaale Mame Mbaye Niang. Gis nga si man damaa gëm ni si ce qu'il disait était vraiment avéré, Ousmane Sonko ne sera pas écroué et ne serait pas condamné pour diffamation bi fay moo fay 200 millions de francs CFA, une première, une première là dans l'histoire de l'Afrique. Man ko doo ko gis. Musuma gis aussi benn français wala benn américain boo nga xamante ni si nee nañ dañ koo condamné maanaam diffamation, waxal nit lu dul dëgg ñu tëj la. Mais kooku, naka la ko Sénégal yi mën a jëlee di ko defee un exemple? Waxuma laa nag di ko def référence ba di ko teg ci kaw institution.
Jërëjëf. Léegi yow ci sa kàddu, comme li nga wax mooy que ne moom dafa diggaale askan bi, day ut avocat, daal di jël li nga xamante mooy rapport bi jébbal ko yoon. Est-ce que ñun mënuñ ko jàpp? Parce que Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne képp xam, ñun ñëpp xam nañ ne Mame Mbaye Niang, képp ku ko tooñ dafay daal di porter plainte. Pourquoi une deuxième fois déggoo ci mu àddu ci, te alors que bu njëkk dafa plainte? Est-ce que noonu la bu njëkk dossier bi ni ñu ko géré woon, Macky Sall moo fi nekkoon ak régime am, lobby bi bëri fi, maanaam même mun na am dëgg te duñ ko jox. Loolu tamit day jox raison au premier ministre Ousmane Sonko.
Cheikh, Mame Mbaye Niang lu muy def, Mame Mbaye Niang il a déjà gagné. Yow rabat d'arrêt am na kay. Nga dem na conseil cour suprême nen la yow tu es définitivement condamné, bokkatoo déjà sax en 2029 tu ne seras pas candidat.
Ah déet, nee na kenn mënu ko tere.
Juridiquement, xam nga démb wax naa la.
Juridiquement du nekk candidat. Je suis désolée de le dire, mais loolu, mais lii mooy dëgg. Léegi nag Mame Mbaye Niang lu ci doxee topp ko ginnaaw naan day dóor ak day jàppante, mais jëru ko. En plus moom nekkul sax ci Sénégal.
Il est mu ngi si leneen daal.
Condamné na ko ba pare, maanaam Mame Mbaye Niang dafa am ndam ndax parce que comme justice déjà condamné na Ousmane Sonko ba noppi, rabat d'arrêt mu dugal ko, ñu condamné waat ko encore une fois et la condamnation est définitive. Je pense que Mame Mbaye Niang a déjà gagné je ne dis pas
La guerre, mais la bataille.
Mais il a gagné justement li nga xam moom moo nekk la guerre. Te rabat d'arrêt bi, il n'y a pas de possibilité ñu ubbiwaat ab dossier, xanaa à moins que peut-être lu yees amaat ci, te je ne pense pas que ne dina amaat lu yees. Te lu yees li mooy que ni moom mu am li nga xamante ni moo nekk des preuves concrètes yi wane ni moom li mu doon wax moo nekk dëgg. Te je ne pense pas que ni qu'il va trouver des preuves concrètes parce que ñi nga xamante ni si ñoo ko jox des informations, ils l'ont justement induit en erreur ci li nga xamante ni moo nekk moom. Xam nga lan la? Moom moo war a bàyyi di accuser les gens gratuitement, parce que dëkk bi noonu la ko jëlee te noonu la ko bëgg a gouverner. Te loolu noonu du mën a nekk. Nga les Sénégal dañuy xalaat, yow mënoo nekk dans l'opposition, ngay mënoo nekk dans l'opposition ngay accuser les gens. Tantôt nga ne Mame Mbaye Niang dafa détourné, dafa sàcc 39 milliards Prodac. Les Les 29 milliards Prodac.
29.
Les 94 milliards de Mamour Diallo fu mu nekk? 1000 milliards ñu waxoon ci dans un compte, fu mu nekk ba léegi di dañ koo teg bët? Est-ce que dañoo dégg? Pourtant seen type, son vrai travail était justement dem laaj premier ministre ban compte la gisee li nga xam moo nekk les 1000 milliards. Alors muy topp ay Mansour Faye 2,3 milliards, di topp kële ay Lat Diop 8 milliards, di topp Moustapha Diop ay 200 millions wala xuma 700 millions. Alors que yaa ngi ni tu as 1000 milliards ci benn compte boo nga xamante ni si moom fi. Mais est-ce que lii yenu na maanaam? Mais tamit il faut arrêter justement de nous manipuler. Gis nga cette manipulation que vous avez pris ce pouvoir, du leen ko gouverner noonu, parce que là y a des gens, ils sont debout te pare nañ pour rétablir li nga xamante ni si moo nekk la vérité des faits justement. Gis nga accuser les gens, tuumaal ay nit ci loo nga xamante ni si tegu leen ko fenn. Te man moo tax su ma gisee benn nit bu bokk ci Pastef di ko def, man du ma metti, parce que damay wax que nit naar bu mbow ndaw lu ma gis rek ca xayma boobu la ko jëlee, parce que leur leader est comme ça. Ndax moom li tax ma ne leur leader est comme ça et que leur leader moo fi diffamé nit ba fay fi 200 millions, lu musta am ci àdduna.
Ok, am na solo. Ñu ngi ñëwaat ci yow léegi ci li nga xamante ne mooy bi sortie bi Pape Alé Niang defoon.